Ñi nga xamante moom mooy borom ñaari tur yañ fa jàpp ndays.
Oui Lamine, c'est très important. Ni nga ko waxee noonu la amee. Donc gannaaw ba ñu tegee Pape Cheikh Diallo, gannaaw ba ñu tegee loxo Djibi Dramé, donc enquête boobee nañu jàpp ni ba fii may waxee ak yéen, mooy wëy, mooy continuer. Donc mbir ma, Lamine, heure bu nu xëyee rek nee naa la par saison la, waaye par épisode la. Keroog ne woon naa la saison 3. Man la woon épisode 22. Fi ñu toll dama naan la saison 4 dugg nañ ca. Waaw, saison 4 dugg nañ ci, parce que dama ni la woon mbir mi ba muy doog a commencé. Dañu ni woon Kaolack, Dakar, Saly. Fi ñu toll Touba dugg na. Ndar Géej dugg na.
Thiès.
Thiès dugg na. Moo tax épisode saison 6 la sax.
Tivaouane dugg na tamit.
Tivaouane dugg na, saison 7 épisode 28. Waaw, saison 7 épisode 28.
Mbete Casa de Papel.
Lamine, mbir ma ma ngay wëy, arrestation yi aussi ñi ngay wëy. Nit ñi ña nga leen di teg loxo jëm ci coowalu borom ñaari tur yi di góor jigéen.
Baara day
Lamine, nee naa la mbir mi boolante la. Bu ñu jàppee diw, exploiter sa téléphone, exploitation boobu mooy waral ñu teg keneen loxo. Jàppal ni ba ñu jàppee kii di Abdourahmane Cissé, âgé de 52 ans, tama waxoon la ko nekk keroog, ni la moom mooy bàjjenu góor jigéen ñi, parce que moom la ñuy woowee Tanta Abdourahmane Cissé. Abdourahmane Cissé moom, ban ko tegee loxo ca Saint-Louis. Jàppal ni dañ ñu ni woon amaat na yeneen ñetti nit yu ñuy waaj a tegaat loxo. Kenn ki ñun la peintre la. Kenn ki ñun la cuisinier la. Kenn commerçant la. Ñetti ñooñu. Waaye jàppal ni ba ñu tegee Tanta loxo ci kaw Tanta, maanaam ci biir enquête um Tanta, ca la ñu gisee kii ma lay waaj a tuddal di wuyoo ci turu initial bi laa lay jox, Afal mooy peintre bi. Kii nga xam ni mooy O Mbay moo nekk commerçant bi. Waaye ki nga xam ne mooy MJ mooy cuisinier bi. Ñoom lañ tegaat loxo. Gannaaw Saint-Louis ba nu jàppee Tanta, jàpp nañ yeneen ñetti nit yu ñeneen ñetti nit yoo xam ni démb joxuñu ñu woon initial bi. Mais dañoo wax ci li ñuy yëngatu. Tey ñu xëy jox ñu initial bi. Mais yamul ci Lamine ñett ñooñu kese, dañoo tegaat yeneen cinq personnes loxo.
Ci mbiri borom ñaari tur yi fële ca Saint-Louis.
ci borom Mbirum juróom borom ñaari tur yi, ñu ni la gannaaw bu def ci liggéey bu am solo. Ginnaaw bu Touba def ci liggéey bu am solo. Fi ñu toll dugg nañ ci section de recherche bu Saint-Louis, maanaam gannaaw Kër Massar, liggéey bu am solo bu ñu def ci mbir mi. Gannaaw Touba, parce que Touba teg nañ fa loxo ay nit, liggéey bu am solo bu ñu ci def. Gannaaw Tivaouane, liggéey bu am solo bu ñu ci def. Fi ñu toll, section de recherche bu Saint-Louis moo démantelé li nga xamante ni mooy réseau bii, mooy présumé homosexuel yi nga xam ne moom laa lay bëgg a dugal, Lamine. Neew naa la Afal, nee naa la O Mbay, nee naa la MJ. Damay ñëw ci kii nga xamante ni, Lamine, mooy wuyoo ci turu N Seck. Lamine, N Seck ñaata, laaj ma ñaata at la am.
Ñaata at?
N Seck am na 30 ans, waaye marié la, waaye amul doom, marié sans enfant, boucher la. Su ma jógee ci moom, xam nga ci kan lay dem, Lamine? Damay dem ci S Seck, âgé de 29 ans, nekk tailleur, nekk célibataire, maanaam amul jabar. V Niang, âgé de 30 ans, am na ñaari doom, marié, am ñaari doom.
Deux enfants.
Waaw. Su ma jógee foofu damay dem ci D Seck, 36 ans, maçon la, marié, am na ñetti doom.
Ci buri borom ñaari tur yi tamit. Dikkal.
Am na trois enfants. Lamine, M Diop, ouvrier la, moom célibataire la. Yeneen cinq personnes yooyu moo toftalu ci yeneen trois personnes yu njëkk a jàpp. Mooy bàjj tante bi ñu jàppoon keroog. Maanaam tante bi lañ jàpp. Ci biir tante bi, tante bi moo yoolee n moo yore a Fall.
Tanta bi mooy Abdourahmane mi âgé de 52 ans.
Abdourahmane Cissé mooy tante bi.
Mooy 52
âgé de 52 ans. Moo yoole Afal, moo yoole O Mbay, moo yoole MJ. Maanaam ci série de boolante gi ñu nekkee ñoom. Xam nga da ngay jàpp kii, kii dem boole kee. Kee boole kële. Kee boole kële.
Lépp ci enquête lañ koy xamante.
Mais ba fii may waxee ak yow, waxaguñ ci kenn mooy góor bi, kenn mooy jigéen bi, lu mooy Abdourahmane Cissé. Tante bi moom góor la, yoos la. Tante bi góor la, mais waxaguñu ci ñii ñan ñoo ciy jigéen ñi. Maanaam nekk góor ba pare, yow ni yow jigéen nga ci mbir yi, ak ñi nga xamante ne dañoo nekk góor ba pare bëgg yëfi jigéen ak yëfi góor, ak ñi nga xamante ne dañoo nekk góor ba pare.
Ni moom yëfi góor, yëfi góor lañ bëgg ci seen bopp. Wax waxaguñ ko ci mbir yi.
Waaw.
Mais Lamine, ñi teg nañ leen loxo. Man li ma ci gën a metti rek mooy ñi nga xam ne
Te enquête yaa ngay woy fële ca
am nañu doom yi, maanaam kii am ñaari doom ak kii am Ñetti doom.
ñetti doom.
Waaye jàppal ni aussi Lamine, ca ñañu njëkk a jàpp, muy ñett yi ma la njëkk a wax, testé nañ ci ñaari, am nañu li nga xam ne mooy virus bi, ñu jàngoro sida.
Ci ñett ñi njëkk a jàpp.
Ñett ñi njëkk a jàpp, ñeneen ñi ci des cinq yi.
Waaw.
Ñi ngi ci.
Waaw.
Defal nañ leen test, xam naa nekk suba dina génn. Mais ñett ñi ñu njëkk a jàpp, Afal peintre bi, ak ki nga xamante ni mooy O Mbay commerçant bi, ak MJ cuisinier bi divorcé. Jàppal ne ci ñett ñooñee def nañu test bi, ñaar ñi am nañ ko ci.
Waaw.
Peut-être ak li premier ministre wax peut-être.
Waaw.
Moom la ñuy seet ba duñu wax ni diw bi moo ko ci am ak diw bi, mais dañuy généraliser rek daal ni la
ñaar ñi am nañ ko ci.
Maanaam ci ñetti nit yu ñu saytu, ñaar ñi am nañ ko ci.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Kon lii da lay gën a firndeel ni réseau la, mais da lay gën a firndeel ni lii association la, da lay gën a firndeel ni lii ay nit la yu jug def ñaawteef.
Chaîne la.
Association de malfaiteurs bi ñu leen di toppee, c'est pas pour rien, parce que association fu mu amee weesu na benn nit, ñu ngi ci ñaari nit jëm kaw, fa la association amee.
Waaw. Waaw.
Beneen bi bokk na ci liñ leen di toppee, jàngoro gi nga xamante ne dañ koy jël di ko transmettre ñeneen ñi volontairement, bokk na ci liñ leen di toppee. Acte contre nature aussi bokk na ci liñ leen di toppee. Léegi nag bu ñu demee ba ci kanam dinañ xool ndax blanchiment de capitaux day dugg.
Waaw.
Ak li nga xamante ne mooy wàllum drogue bi ñu waxoon, ndax dafay dugg.
Waaw.
Parce que ñu ci bëri point de départ 4 lañ amoon. 4 lañ amoon.
Waaw.
Association de malfaiteurs, acte contre nature, transmission VIH bi nga koy jox keneen, ak mise à danger de la vie d'autrui.
Volontaire,
Ñu dem ba mu yàgg ñu ni blanchiment de capitaux dugg na. Ñu demaat ba mu yàgg ñu ni wër drogue sax ñu ngi ko ciy tudd. Mais Lamine, jàpp naa ne mbir mi Sénégal gi yëpp la, man jàpp naa loolu.
Da ngay rejoindre li Jérôme doon wax.
Ah bien sûr, parce que 14 régions yi, lan lañ ñu njëkkoon a wax ba affaire bi doog a ñëw?
14 régions yi. Waaw.
Dañu ñu Sénégal ak Mali, ñu dem jóge ci Sénégal ak Mali ne ñu dugg na Maroc. Ma ni waa Maroc nañ lijjanti seen problème, waa Mali lijjanti seen problème, ñun waa Sénégal ñu lijjanti suñu problème.
Bàyyi ñu Waaw.
Ci biir lijjanti suñu problème bi, ñu ne ñu ñetti région, Thiès maanaam Saly lañ ñu wax, Kaolack ak Dakar.
Waaw.
Tey tudd nañ Touba, tey tudd nañ Tivaouane, bien vrai que ne ci Thiès la bokk yépp.
Waaw.
Tey tudd nañu fi nga xamante ne mooy Ndar Géej. Fan moo des? Fan moo des? Lamine, lii nañu jàpp ni képp koo xam ni téye nañ la fii ci loxo.
Waaw.
Man li ma metti rek mooy li ñuy doog a examiner, li ñuy doog a adopté Assemblée nationale ba yóbbu ko assemblée, ba li ñuy doog a adopté conseil des ministres ba yóbbu ko Assemblée nationale, maanaam yéex gi mu yéex, parce que jàppal ni ñii du ñu bokk ci peine yi dur yi ñu leen di teg.
Loi bi. Waaw.
Parce que adopté gu ñu mbir yi, joxaguñ ko président pour mu promulguer ko. Kon ñi mu rëcc nañu ci daan bu metti bi, maanaam 5 ans ba 10 ans, rëcc nañ ci mbir mi.
Waaw.
Mais Lamine, ñii mérité wuñu sax dund. Lamine, imaginer nga nekk góor jigéen, yow nga dem fas yéene takk jabar, fas yéene am doom, ba ñu naan la benn, naan la ñaar, naan la ñett.
Waaw.
Imaginer lii, imaginer lii, lii tooñ la déjà.
Oui.
Manque de respect sa jabar la, mais tooñ lu sa doom la, parce que li Ousmane wax, Lamine, maa ngi doog a comprendre. Peut-être moom jotoon na information ni amaat na ñeneen ñu ñuy teg loxo ñoo xam ne am nañu ay jabar, am nañu ay doom ci mbir yi.
Waaw.
Ñu war a dem jàngi, ñu war a dem si mbedd bi, ñu war a dem feneen. Bien vrai que ni ñii kenn mënu leen a, kenn waru leen a nëbbal. Man foofu laay taxaw.
Kenn du leen suturaal.
Kenn waru leen a suturaal. Ñii dañ leen a war a weer comme géej. Lamine, imaginer nit bu am 52 ans, mu leer ni la si àdduna yow li nga dund nii doo ko dundaat. Fii ñi fi am 100 ans dañ leen di compter. Nit bu am 100 ans fii Sénégal gi bëriwul.
Bëriwul.
Bëriwul. Nga am 52 ans nekk ci lii, birum ñaari borom ñaari tur, birum góor jigéen. Et beneen dama koy wax Lamine, am na ñoo xam ne dañoo taxaw ñu ni waaw nan leen seen yoon, suñu yoon nekkul si góor jigéen gi. VIH bi ñuy jël di ko transmettre suñuy doom, foofu la ñuy taxaw. Mais góor jigéen bu amul woon, VIH du am. C'est très important. Parce que ñu ngi naan la VIH lan la? Ay composants garab la yu ñuy boole ci drogue, mooy joxe virus boobu, virus bi.
Waaw.
Dañ du loo xam ne Yàlla mooy yëg saay rek def ko ci nit.
Dugal ko ci nit ki.
Virus bi nit ki moo koy créer def ko ci yaramam. Kon mën nañ jàpp ni 0,03% bu nit ñi ñoo am sida ci réew mi.
Waaw.
Kon nañu jàpp ni góor jigéen ñi ñoo ko fi indi.
Kon nañu jàpp ni xale bu ndaw bi am jàngoro googu di sida. Nañu jàpp ni kon góor jigéen moo sëy ak góor moroomu góoram, pare wàllu ko jabaram, jabaram wàllu doom ci. Nanu taxaw ñu wax ni VIH bu duggee biir Sénégal, parce que góor jigéen moo am, moo tax, maanaam dafa am lu ko causé. Su góor jigéen amul woon, amaana Sénégal kenn du fi wax jàngoro gii di sida. C'est très important. Parce que dañuy taxaw rek, waaw, seen vie la. Bu nekkee góor jigéen ñoom la concerné, li ñuy transmettrante ñun ci loolu la ñuy wax. Mais bu lee amul woon, transmettrante du am. Kon nañu taxaw ci lii, mu nekk lu doy waar, nekk lu ruslu ci réew mu toll ni Sénégal. Ñu ni 95% ay jullit lañu. Naka te ñun li ñu toog fii yépp, Lamine, di yeewu, di jug, di julli, di jaamu Yàlla, di ñëw ci plateau yi, di def suñu liggéey. Am na ñoo xamante ni 7 heures du matin ñu ngi dajaloo di jëlante ci seen biir.
Mais bien vrai que ni Ndeye Astou am na ay célibataires comme niñ ko waxee gisee léegi ci liste bi, mais aussi la plupart ci li ma jàpp ay divorcé lañ.
Bien sûr, dañuy marié, mais seen jabar yi dañuy yëg. Ñaata nit ñoo fi toog, seen jabar toog ci télé daal ni diw dama ko bett ak góor? Est-ce que ci jamono jooju gëmoon nañ ko? Gëmuñu ko woon. Dañ ne jigéen dafa capricieuse, su bëggee génn ci sëy nu nekk lay def pour génn, alors que Lamine demeewul noonu. Jigéen ñi fi am sida dañ leen ko wàll, te seeni jëkkër ñoo leen ko wàll, wala seeni far ñoo leen ko wàll. Dëgg la. Tey sida mënoon na ñàkk Sénégal, maanaam virus bi ñu naan sida, virus bi lay yóbbu ci sida, maanaam mënoon na ñàkk Sénégal ak taux bu tuuti bi ñu ci amoon. Warul woon a sax am, kenn waru ko woon tudd fii ci biir réew mii di Sénégal. Mais lan moo ko indi? Lan moo ko indi? Composant lii laay boole ak lii, boole ko dara, jëfandikoo ko, nga jëfandikoo ko, mu rey say globule yi waroon a protéger yenn yi, bu ñëwee mu rey ko. Léegi nga jël ko wàll ko jigéen, wàll ko doom, wàll ko yaay. Non Lamine, lii tooñ la, tooñ dëggantaan la. Léegi nag fan lañ jëm? Ñu ne dañ leen di nëbbal. Man billaay, bu doon may justice, li Ousmane Sonko wax dëgg la de, mais ñii damay wax ñi ci am sida bi nii. Dama naan diw ak diw, ñett laa testé, diw bi, diw bi, diw bi laa testé, ñaar ñii ñoo ko ci am. Ñu bañ leen a nëbbal parce que sànguñu seen bopp sutura. Ñii rusuñu dara ci seen dund. Amul lu ñuy seet ci seen dund. Lamine, ñun man dama ni man lii ku ma ko waxoon en 2025, ñu ni ma tey am na gang bu toll nii nekk biir Sénégal, nekk ay góor yi ni léng, nekk ay kilifa ci ñun liñ doon gis ci ñoom. Nekk ay nit yu responsable li ñu doon gis ci ñoom. Ñoom ñi ngi nekk ci góor jigéen, di tëddanteeg seeni moroomu góor, di tëddanteeg seeni ay jigéen, ñenn ñi nangoo nekk jigéen ñoom. Man Lamine, maa xam nga ni ci mbir mi sax nekk ci góor sax man moo ma taneel fuuf yow nga nekk ci jigéen yow.
Ñaar yëpp a yem de.
Ñoo yam, mais ba tey man moo ma taneel, wax ma moo gën de. Moo ma taneel yow nga nekk ci yoos, moo ma gënal nga nekk ci ubbi, nga nekk góor, Yàlla sàkk la ngay tëdd, ñu di la juutal, di la def yi fii. Non Lamine, imaginer rek, imaginer.
Ah.
Rien que nga Non sérieusement, gis nga ñu dañuy informer.
Mais noonu la demee di, noonu la demee.
Maanaam nga taxaw di ko imaginer nii rek.
Si si.
Ci biir imagination rafetul.
Non, daa metti.
Rawatina nga taxaw nii yow góor, Yàlla ni góor ak jigéen ñoo war a ànd, yow nga ba fa ka nga war a àndal, dem di ànd ak ka nga xam ne yéen a bokk même sexe. Rawatina moom nee na góor la sax ci biir mi, yow nga nangoo nekk jigéen, tëdd ñu lay def comme ni ñuy def jigéen. Non Lamine, dafa rafetul.
Mais Ndeye Astou, ak mbir mi ni muy demee, élan bi mu jël nii nii nii, fan la ñu mën a xaar mbir mi? Parce que
Lamine, fi ñu mën a xaar, xam nga fan la?
Waaw.
Góor ñu bari ñu dem kaso ba. Tabaski gii di ñëw, ñii indi xar yi di ko dugal ci dëkk bi, ñu indi tuuti, ndax góor ñëpp a nga kaso ba. Lamine, waxuma la dara, mais imaginez ñi nga xamante ne tey dañoo nekk kaso ba, kaso bi déjà dafa fees. Keroog dégg nga ministre de la justice ba mu demee fële ca Rëbës, la mu wax, lan la leen wax? Chambre yoo xamante ni ay 3000 personnes ñoo fa war a ne, maanaam 3000 personnes ñoo war a nekk ci kaso bi. Ay 8000. Imaginez loolu, imaginez loolu, maanaam dafa am surpeuplement.
Ci kaso bi.
Ci kaso bi ñuy dankalikoo, ñu di leen paquetage. Te ñooñu lan moo leen fa yóbbu? Amaana ginaar gi ñu sàcc, amaana téléphone bi ñu sàcc, amaana jakarta bi ñu sàcc, amaana xaalisu jàmbur bi ñu sàcc. Léegi ñii dañoo nar a ñëw, ñu boole leen tëdd ba gën a metti. Pour wax la dëgg de. Jamono yi Macky Sall ba muy jël xale yi di leen xañ seen ak ak seen yelleef, di leen tëj ci kaso yi. Parents yi yëg nañ ko de, maanaam ñi ñu tëj, mais xam nga ñu ko gën a yëg? Ñañ fa fekk nar a ñëw ci fu ñett nit doon tëdd. Ñu nar faa teg six personnes wala sept personnes ñu di fa tëdd. Lekk ga nga xamante ni moom lañ daan joxe, fii lay toll.
Lekk googu ba léegi foofu lay toll, ay nit dolleeku nañ ci, kon am nañu du lekk. Est-ce que xam nga li ma lay wax?
Waaw.
Naan nga xam ne dañ ko fa doon joxe, nombre bii lañ daan joxe du ko yokk, ñeneen dolleeku nañ ci, kon dañuy xaññee daanaka seen ak ak seen yelleef. Est-ce que comprendre nga fi may waxee?
Ku daan am ñaari kuddu, léegi benn kuddu.
Ku doon am ñaari kuddu, benn kuddu ngay am. Ku doon tëddee wet, da ngay jug toog wala nga jug taxaw. Ndax lan? Ay góor yu nekk fii di def yëfi bon, yëfi ñaaw.
debout
Te lii lépp, Lamine, gouvernement bii ñu weesu nii mënu ko yóbbee.
Da nga jàpp ne am na ci part de responsabilité?
Lamine, fan la appel ba jógee? Du palais? Honorable moo wax de.
Waaw.
Appel bi palais la jógee.
Bi fayoon mbir mi en 2019.
Palais ko fa ne. Palais de, man mi neew ma fa, te yaakaar naa ne yow newoo palais. Ku nekk palais?
Bari na.
Tey suñuy responsable laa la wax, bu ñu jëloon seen ay responsabilité en 2019, freiné nañu lii. Kon benn Zal Mbaye wala benn Dabaax wala benn Zo Balde wala benn keneen ak keneen, médecin gu ndaw jooju duñu am fit di ci dugg. Parce que man ba fii may toog, médecin gii ñu jàpp nii, njalaxtaan gii. Man dama jàpp ni ban ci duggee yàggul.
Ma jàpp ni ñoom ñooy ceeb bu sew bi.
Ñooy ceeb bu sew, bañ ci duggee yàggul, man loolu laa jàpp. Et lan moo tax ñu ciy dugg? Parce que gëmloo nañ leen ni leen man maa ngi ci 10 ans, kenn musuma jàpp, maa ngi tedd, am naa sama kër, am na piscine, am na lii, am na laa. Ba boo ma tooñee sax ci réseau yi, ma jël sama téléphone filmer ma la sama kër, naan leen man nammuma dara. Ma ne ko nooy nammee dara ak ay financement yi ñu leen di proposé? Nooy nammee dara ak passeport? Lamine, nan waxante dëgg, da ngay gis nit buy liggéey. Lamine, journalisme amul xaalis su àndut ak ñu lay ger ci suuf. Communication sax moo ëpp xaalis. Ñun ba ñuy nekk ISEC, dañu ni boo leen demee ba master, bu leen neexee ngeen spécialisé wu en communication. Parce que communication sax moo ëpp xaalis journalisme, amul dara. Rawatina benn animateur bu toog, rawatina benn chroniqueur bu toog. Lamine, oto ba ngay dawal, sab salaire mayu la ko, foo ko jëlee? Kër ga nga ne te fayoo location, nan waxante dëgg, kan moo la ko jox? Foo ko jëlee? Kër yooyu taaru gi mu taaru, Lamine, nan waxante dëgg, xanaa ministre sax warut a am lu ni mel. Fonctionnaire, Ousmane Sonko wax na ko, warut a nekk sax millionnaire. Yow étant animateur nga ne yow millionnaire nga, voyage fu mu la neexee nga dem, fu mu la neexee nga ñëwaat. Mais boo seetee ba ci biir, da nga naan ñun ñoo nekkoon dof yi di nelaw. Boo seetee ba ci biir, da nga naan ñun ñoo yeewul woon. Da ngay gis benn nit boo xamante ne tekkiwul dara démb ak tey, chaque jour mu gàddu saagam dem voyage, chaque jour. Léegi ñun duñu woon posé wu kii fan la war a mën a jëlee alal. Ak alal, Lamine, nu mu gaawee tasaaroo, ak alal nu mu boo ko maanaam dëggantaan boo ca defee lañ ca war a def, la cay des du bari. La nga ca war a def, boo ko ca defee, yow leer na la li ci des ba du bari. Nga am yenn privilèges yi ma for ci wew dee bay ñu ni dañ leen di proposer 25 millions par mois, ba pare di leen jox passeport, mais ça dépend ci degré yi.
Passeport diplomatique.
Waaw, ça dépend ci degré yi. Moo tax man la mbir ma ay étape la. Ñii médecin gi la, maanaam ñu ndaw ñi la. Am na ñu topp ci ñu ndaw ñi, am na ñu toppaat ci ñu ndaw ñi, amaan na ñu toppaat ci ndaw ñooñu.
Mais ndey su buñ ko toppee nii, mel na ni victime yi nekkul góor ñi nga xamante ni itam ñi ngi séq ak seen moroomu góor ñi kese, mais dem na ba jigéen ñi sax ñoom itam dañuy exposé wu ci feebar bi ni mel.
Mais dëggantaan, Lamine.
Est-ce que du ñoom ñooy gën a nekk victime yi, ñoom jigéen ñi?
Mais jigéen ak jigéen, est-ce que mën na joxante sida?
Là, c'est une question.
C'est ça, pour wax leen la amaana acte contre nature, acte contre nature la. Bàyyiwul jigéen bi ak jigéen bi. Bàyyiwul góor bi ak góor bi. Bàyyiwul nit bi ak mala bi, bàyyiwul nit bi ak néew bi, bàyyiwul, bàyyiwul, bàyyiwul. Mais boo seetee góor ak ni ko Yàlla bindee, góor jox moroomu góoram jàngoro bi moo gën a yomb jigéen jox moroomu jigéenam jàngoro bi. Maanaam bu fekkee ci dañ ko teg ci wàllum
Ci xel rek.
Ci xel bu sell, ci imagination. Jigéen mën na sëy ak jigéen te bañ ko jox jàngoro bi. Ci ni ma yaakaaree ni noonu lañ koy defee boobu. Waaw, parce que man moom dama comprendre loolu nu mu mën a nekkee.
Ndax Xam mosoo koo teewee moo tax.
Wax dëgg Yàlla, maanaam jigéen ak jigéen, man maa mënul wala man maa xamul ñoom ñaar nan lañ mën a joxantee jàngoro gi. Man sama imagination.
Ak jigéen ak jigéen naka la ñuy séqee, loolooy njëkk a doon problème bi.
Jigéen ak jigéen di adopté doom.
Waaw, loolu am na.
Jigéen ak jigéen bëggante, nobante. Nobante, bëggante ba adopté doom. Jigéen ak jigéen, Lamine, maa ko teewe. Bëggante, nobante bay fiire wante. Lamine, may jigéen, ngay jigéen, ñu nobante maak yow. Ma gis la Jérôme di jigéen, ngay toog ak moom.
Déet, waaw Jérôme, man kii, waa kii exemple, waa kii.
Moo koy plainte.
Waa kii exemple yi muy joxe xëdd na.
Fallou, Fallou ko.
Ay saisir procureur.
Non, man kii, est-ce que ça va?
Kii tranchard la ma bëgg a def, damay saisir procureur, lu leer laa la wax.
Yow cooli fi mu toll yëpp, jël exemple ci ñun ñii.
Lamine, ngay jigéen, may Dama lay jox exemple.
Déedéet, ma ni. Ñaari jigéen.
May jigéen, ngay jigéen, maag yow ñiy nobante. Jérôme mii di jigéen, nga toog ak Jérôme, man ma fiir, maa ko gis.
Ah waaw, loolu moom am na ci ay
Comme yow ni ngay àndee ak sa copine, sa copine nga gis ko mu ànd ak beneen góor.
Góor ngay mer.
Yow nga fiir, amaana mën na yàq seen relation. Mais góor ak góor joxante jàngoro bi moo gën a yomb jigéen ak jigéen jox ko. Xanaa jigéen ak jigéen peut-être ci objet bu tranchant boo xamante ni kii utilisé na ko, kii utilisé na ko. Ci loolu peut-être lañ ko mën a joxante.
Yéen moom da ngeen mën a
Mais ci xalaat kese, gëw ma ni jigéen mun na koo jox moroomu jigéenam. Waaye fan lañu war a taxaw? Waaye jigéen ak jigéen bu nu nekkee, lu ñuy sentir? Jigéen ak jigéen nan? Non, ci imagination, xam nga dañoo yem ci góor ñi, mais jigéen ak jigéen, jigéen nan la mën a bëggee moroomu jigéenam? Maanaam jigéen ak jigéen, maa xam nga ne am na ku ci nekk góor bi, comme ni góor ak góor di bëggantee, am ku ciy nekk góor ki, am ku ciy nekk jigéen ki. Jigéen ak jigéen, kenn ki mooy nangoo nekk góor ki, keneen kay nekk jigéen ki.
Mais loolu war nañ laaj tamit nan lañ koy waxee ñoom ci seen
Non, sérieusement.
Waaw.
Ku góor ki Maanaam ñaari jigéen ñiy génn, kenn ki bu nekkee góor, kenn jigéen ki bu letti jee moo koy woo ni ko foo nekk, mu ne ko sa letti, mu ne ko gaawal ñibbi.
War nañ koo jàngal.
Parce que am na jigéen ñoo xam ne ci seen bindin dañoo xaw a góore, dañoo xaw a dëgër.
Mais loolu, Lamine, yaa ko inséré ci sa bopp parfois. Gis nga, jigéen day saf jigéen.
Mais am na jigéen ñoo xam ne boo leen xoolee tamit faaw nga hésiter ndax ci seen colin, ci seen
Jigéen wala góor.
Parce que dañ koo tàmmal. Gis nga, gis Gis nga, jigéen mook dàll ñoo yem.
Am na de.
Sa dàll boo koy sol day dem ba jël sa forme tànk. Say tànk bu dëngee, dàll yi day dëng. Say tànk bu jubee, dàll yi day jub. Say tànk bu yaatoo, dàll ya day yaatu. Say tànk bu sewee, dàll ba day jël sa forme tànk. Góor, jigéen bi nekk jigéen te ni moom moroomu jigéen la lay sentir. Jàppal ni góor boobu, jigéen boobu dina fexe ba accoutrement am muy solee solo wala muy doxee doxin bonde, di bonde tànk yi ba tànk yi dootul laal ci suuf, muy sol ay jëngal, ni ngeen koy waxee noonu.
Waaw, demal rek, noonu la, waaw.
Muy sol ay jëngal, di criss cross comme ni ko góor ñi di defee, di dërëj ba di baram, di takk ay chaîne bling bling comme ni ngeen koy defee yéen, di def ay yëf, di def sol ay t-shirt yoo xam ne yéen a ko, wala sax sous-vêtement. Ana jigéen ak sous-vêtement?
Ci mbedd mi.
Ana jigéen ak sous-vêtement? Ana jigéen ak yëkkati weñ ba sa yii di jóg? Ana jigéen ak lii? Ana mu jigéen tàmmuñu ko fii. Fii lañ ko tàmmee.
Bu dul sportif.
Fii lañ ko tàmmee. Lamine, nan waxante dëgg, li nekk ci réew mi nan ko wax te dee. Lamine, lii gàcce la. Oustaz Souleymane Dia wax na ko keroog, ñii dañ leen a war a boole ñoom ñëpp, taal leen, lakk leen ba nu wow koŋ, nit ñëpp noppalu.
Ba réew mi du jeex na buñ ko
Mais Lamine, na réew mi jeex moo nu gënal bonte gii. Lamine, tey Yàlla bu meroon xëy suba lem suusam si nag, lii ci kaw suuf lii.
Ah, looloo taxoon mu lem ko di.
Lii lemoon na ko fi.
Gorom ak Sodom, fi Sodom yi jóge.
Waaw.
Noonu la woon, góor ak góor di sëy.
Mi ngi noonu.
Wëlbati suuf si.
Wëlbati suuf si.
Yàlla ma fekk ci kaw
Non, sérieusement.
Fekk ma
Léegi nag ñenn ñi taxaw naan dañ leen di défendre wala dañ leen nëbbal, ñii jaruñoo nëbbal.
Non, dama jàpp ni sax ñi leen di défendre dañoo xamagul wala inconscience moo ko waral, parce que mbir mi kenn du ci conscient ba pare na da ngay défendre qui que ce soit.
Ñoo gën a xam.
Lamine.
Ñoo gën a xam.
Ngay góor, keneen di góor, ak góor di ko Yàlla bindee. Ngeen ni yéen ñaare sentirante, yéenay sentirante.
Maara day taal.
Ngay jigéen, may jigéen, nga ne yow sama rombu jigéen ak ngay sentirante. Non Lamine, nan waxante dëgg. Ñii mérité wul sax ay kaso.
Mais man Ni ma gisee jigéen ñi ay victime lañ ci, mooy le pire mooy da ngay gis kenn koo xam da koy jëlee ca àll ba, takk soxna, xale bu ndaw xamul dara, mu wàllu ko doomu jàngoro bi.
Mérité wuñu kaso.
Tey kooku yàq nga àddunaam. Xëy na sax kooku bu ñu demee ba xam ni doomu jàngoro mi ngi ci moom, xëy na mën naa bañ a amati borom kër, même bu dee gone gu ndaw la. Ndees.
Lamine, àdduna bi yëpp nañ jàpp ne sida bi góor jigéen ñi ñoo ko fi indi Sénégal.
Point.
Na àdduna bi yëpp jàpp ni sida bi ñuy wax, virus bi ñuy wax, VIH bi ñuy wax, lii góor jigéen ñi ñoo ko fi indi. Góor jigéen ñi ñooy def seeni garab boole kook drogue dure, di ko jaxase, dugal ko ci seen yaram, virus ba ne ca, ñu di ko wàllante. Nañu jàpp ni bu góor jigéen amul woon feebaru sida, Sénégal mun na cee mucc. Nañu jàpp ni bépp yaay bu fi jur doom mu amee doomu jàngoro bi, na jàpp ni nanu seeti jëkkëram. Waaw, bépp jigéen bu am fii Sénégal sida, na dem xool ci ñam daan àndal ñan ñoo ca nekk lu ni mel, ndax mbir mi du apparence.
Mbir mi dañ koy nekk ñoo la dàq yëkkati weñ. Dañuy yëkkati weñ ba ceere, boo leen gisee foog ni góor Yàlla lañ, naka te jigéen Yàlla lañ. Ñoo la dàq entraîné, Lamine.
Waaw.
Ñoo la gën a bëgg seen bopp.
Parfois ñoo may gën a dëgër la baat sax.
Ñoo lay gën a dëgër le baat. Naka te yow boo seetee ba ci biir ay góor jigéen lañu.
Maara day taal.
Ñii nag jaruñoo nëbbal, jaruñoo làqal, jaruñoo def dara. Man pour man bilay man bu doon may justice nii, laaj ma lu may def.
Looy def?
Bu doon may justice.
Bu doon yow yaay madame Yacine Fall.
Bu doon man maay madame Yacine Fall.
Waaw.
Bu doon man maay procureur.
Waaw.
Bu doon man maay juge.
Waaw.
Ñi dëkk Thiès dañ leen di dajale. Xool stade bu gën a rëy Thiès.
Neel mairie gën nga xam.
Wala penc mu gën a rëy Thiès. Ñu takk seen loxo bi, takk seen loxo bi, takk seen tànk bi, takk seen tànk bi, ubbi.
Ay ndey, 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 yërmande nag.
Waaw.
Ndey, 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 ndey nag.
Xoolal, du ma leen maanaam du ma leen lance pierre. Du ma leen flèche.
Waaw.
Dama naan Thiès ñëpp nañ génn, ku romb dóor ba nga dee. Maanaam Thiès ñëpp nañ génn. Ku ne na dóor.
Xiir wala ay
ñuy ran ku ne di dóor, ñuy ran ku ne di dóor. Saint-Louis ñu dajaleen espace bu gën a rëy. Takk leen, takk tànk bi, takk loxo bi, ubbi. Nii ñi dëkk Saint-Louis ñëpp génn leen.
Waaw.
Ku romb dóor, ku romb dóor, ku romb dóor ba nga dee. Ñu dem Mbuur, ubbi. Ku romb dóor ba nga dee. Ñu dem Touba, ubbi. Ku romb dóor ba nga dee. Ñu dem Dakar, ubbi. Ku romb dóor ba nga dee. Dem Kaolack, ubbi. Ku romb dóor ba nga dee. Ñii lii leen mérité. Lamine, imaginel tey bu Ousmane Sonko toogul woon ci régime bi, imaginel tey bu ñuy nekkul woon ci pouvoir bi, lii day wéy di dem, ñuy convaincre yeneen xale.
Waaw.
Pape Cheikh Diallo deful émission ak Zalita.
Zal.
Zalita di jooy, mun ko santal Yàlla li nga am, am na say moroom yu ko am. Léegi lu mu ko xamal?
Waaw, lu Zal am nga may laaj, laa lay laaj.
Ah, Zal de am na appartement bu rafet, teg ca lal ba weex.
Lal.
Heure bu génn xëyee solum sako sam teg ci boroo dem pestrasta yi rocci tuñam lii.
Kese.
Kese. Léegi ni Zal def ba am loolu tey xëyul gontul, xam nga lu mu doon jaay? Ñoo leen ma jaay leen ngeen nëbb seeni cër.
Loolu mooy lan?
Caleçon.
Xanaa du yii nii may gis ci mbedd mi nii yu 1000 francs.
Waaw.
La doon jaay.
Yooyu la doon jaay.
Waaw, mën na ci am appartement de.
Tamit nañu waxante dëgg, xale yii ñu ci dugal nii nga foog ni yow plaisir doo nga la ci dugal, xaalis danga ci biir. Am na ñoo xamante ne dëggantaan du ay góor jigéen, waaye xaalis bee leen ci dugal. Maanaam ñoom amaana sax la ciy neex-neex bi dañ leen koo xamal ci biir secte bi lañ leen ko xamale. Xam nga am na ñoo xam nee nañ la ba ñu nekkee xale lañ leen ko doon def.
Waaw.
Ñoom xam nañ neex-neex boobu bu yàgg, ndax neex-neex boobu nee naa la jàngal nañ la ko philosophie.
Neex-neex sax amu ca ndees.
Jàngal nañ la ko philosophie.
Dañ ko def seen bopp rek.
Terminal. Waaye Cheikh Bara Ndiaye dikk na ci, am na foo xamante ni boo ko laalee ci nit bu co yàggee tuuti da nga yëg plaisir. Am na ñoo xamante ne moom plaisir boobu avant ñoom ñuy nangu di ci financement yi, ñoom ñoo ngi yëg lu ni mel. Mais am na ñoo xam ne ba nu duggee ba ci biir ak li leen di proposé ci la ñuy yëgee, ci la ñuy doog a xamee plaisir boobu. Baa xam nga ne li tax Pape Cheikh Diallo di jooy moo ko xam. Dañu leen woon yéen a ngi dugg, yéen a ngi génnaat, naka te bii du yooyu.
Déedéet.
2020, 2019 du 2026 te waroon ngeen a xam ne Yàlla da leen
bañ leen arrêté, dañ leen a waxoon yéen a ngi génnaat.
Yéen a ngi dugg, yéen a ngi génnaat lañ leen wax. Yéen a ngi dugg, yéen a ngi ñibbiwaat. Li tax mu grève nii di.
Est-ce que du loolu ça tient toujours? Parce que jugé guñ leen, mën nañ leen a jugé itam.
Lamine, dañu leen li ma lay wax xam naa.
Waaw.
Yéen a ngi dugg.
Waaw.
Yéen a ngi génnaat. 2019 day mel ni pétale boo taal, xale bi jël tànkam ni ko ci freet, pétale ba fay.
Waaw, pétale yu ndaw yi la.
Waaw, yu ndaw yi la. Yooyee lan loolu lañ leen wax. Li tax muy jooy nag xam na, parce que gis na ne mbir mi mi ngi gën a sérieux.
Moom Pape Cheikh.
Ñi ngi gën a jàpp ay nit. Mbir maa ngi gën a large. Ñi ngi gën a teg loxo ay nit.
Ñu ngi koy revue de presse.
Ñi ngi koy revue de presse te heure bu xëyee di dégg boppam.
Donc manipulation du jàll.
Parce que jàppoon nañu ni ci àdduna kenn dootu leen, képp leen dootu leen teg loxo. Looloo tax ñu toogoon ñenn ñi naan Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay. Ñii naan la ñii ay mënuñu fee toog, naka te xeexuluñ dara. Li ñu doon xeex mooy ñii bu ñu toogee ñu torox.
Mi ngi noonu ndees.
Te ba nu xëyee janvier gën a gàtt février, lañu waroon a xam ni réew mi dina tàng, dina yàgg te dina metti. Seetlu woon ni février moo gën a gudd janvier.
Mois de février fi la lépp, ci la lépp.
Ci la lépp feeñ. Janvier dafa gàtt, man dafa ma jaaxal, ma ni janvier moo daan gudd.
Pourtant janvier bi gudd na de.
Non, guddul Lamine. Ren ji, ren janvier guddul. Février bi moo gudd, février bi moo gudd.
Janvier ci la Birahim Diaz Panenka de, da nga koo fàtte. Janvier Sénégal ci la jël na ci Coupe d'Afrique. Janvier li ci xew bari na lool. Janvier bi guddoon na lool.
Mais février bi li fi am daa dafa mës a am Sénégal.
En tout cas daal, man bokk ci dossier bii nii, man li ma jàpp mooy bravo. Boo jëlee premier médaille bi, médaille d'or bi, jox ko la police et la gendarmerie yi nga xamante ne ñi ngi ci dossier bi depuis un bon bout de temps ñi ci liggéey. Dama jàpp ni deuxième médaille bi da nga koy jox la presse nationale bi nga xamante ni tey nanguñ benn yoon yenn information ñu étouffé ko, comme ni ñu ko daan gisee ci yenn dossiers yi. Presse bi, à chaque fois bu ñu génnee, ñiy xool lu bees loo xam ne ñu ngi ko ciy génne, muy site en ligne yi, muy presse écrite bi, ñëpp ñi ngi manko di ut information yi, di ko rechercher itam, di ko teg ci table bi ba kenn ku nekk mën a xam situation bi fan la toll. Donc jàpp naa ni comme ni ñu daan étouffé yenn dossiers yi, ni ñu daan def ba manipulation yi di jàll, yaakaar naa dossier bii nii, même bu dee manipulation am na ci itam, bëriwu ci ba te feeñu ci, ndax loolu presse bi moom moo liggéey lu ni mel. Moo tax damay ñëw rek ci Jérôme, laaj ko naka la gisee wala sax lan la ma indil ci arrestation yi nga xamante moom moo am fële ca Saint-Louis, te seen brigade de recherche bi def ko, muy nekki démb rek cinq arrestation yoo xamante ni toftaloon na ci quatre yi nga xamante ni.